Ndax jàppoo ne ci formation gouvernement bu yees bi ñu jëm, à rappeler que ni sax tout à l'heure Aminata Touré wax na ci suñu naataango ya nekk foofee ca rajo Futurs Médias, nee na dinañu jëm ci li nga xamante publication bu liste bi ni ki tey ji ci guddi, lu nu mel la wax. Ren tamit procédure de vérification yeeg fête de Tabaski bi ak déplacement bu président foofee ca Gambie, lu nu mel moo tax nomination wu yenn membre du gouvernement daal di yéex ba tey. Aminata Touré moom coordonnatrice su coalition Diomaye Président moo xam ne lu nu mel ca rajo Futurs Médias ni ki sànq. Kon mënees nañoo xaarande li nga xamante ni moom moo di composition wu liste gouvernement bu yees bi ni ki tey fii ak ca ci guddi dinañ ci am lu leer. Mais li ma doon wax mooy Ousmane Sonko en tant que tey njiital parti bu Pastef, dégg nga lu ñu wax ñoom Pastef, jàpp nañu ni war nañ bokk ci gouvernement bi, waaye tamit jàpp nañu ni ku ñu ci consulter également da nga war a laaj li nga xam da nga war a am avis wu base bi laataa nga ciy sóobu. Ndax dans ce cas là ay nitam, yenn ay nitam yu proche, bu ñu bokkee ci gouvernement bi wala ñu dénk leen dénkaane lu mel ni justice wala lu mel ni intérieur ak lu ni mel, jàppoon ni ba tey kon quelque part Ousmane Sonko bu bëggee dëggantaan dugal loxoom ci fonctionnement bi, ci doxalinu justice, jàppoon ni ba tey mën na ko def mu yomb ko lool su boobaa.
Finance, intérieur, justice daal, Diomaye Faye bu mu ko jox nitu Sonko bu bëggee jàmmam.
Xam nga Diomaye Pastef la bokk ba tey de.
Man li wax waxuma ko de, waxuma Pastef ba tey, nitu Sonko laa la wax. Pastef ku ne am na may nit. Diomaye am nay nitu Pastef, Sonko am nay nitu Pastef. Pastef ñëpp du cadre yëpp du Sonko la ñu àndal. Am na ñu ànd ak Diomaye Faye, am na ñu ànd ak Sonko. Pro Sonko, pro Diomaye moom am na ci biir Pastef.
Waaye Sonko mooy
Waaye maanaam nit ku déggal Sonko, nit koo xam ne ci waawi Sonko comme Maam Yacine, bu mu wutati ministre de la justice mel noonu. Bu bëggee jàmmam nag, bëgg jàmmi réew mi, na wuti ministre de la justice boo xam ne day yamale ñëpp.
Am na ñu naan mënees nañ koy jox poste boobu docteur Abdourahmane Diouf. Yow jàpp nga lu ni mel?
Waaw, ma Abdou, lu ñu mën a wax moom, Abdourahmane Diouf tane Yacine Fall moom. Yacine moom ñëpp ko tane. Nitu Pastef sax laay wax, ñëpp a leen tane ci justice. Nitu Pastef ku ko xam doo ko dénk dara de. Dama lay wax, ku xam nitu Pastef doo ko dénk dara. Loo ko dénk mu abusé wu ci. Man dama naan leen nitu Pastef sax boo ci amee mbokk dee ko moytu. Waxuma nga ba ko de, mais del méfier wu ci moom. À tout moment mën na la tayle.
Mais ngerte aussi.
Li ma lay wax dama ko xam de, dama ko xam, am ci expérience, gis ko teg ci sama bët. Man du wax lu ma wóorul. Nitu Pastef boo ci amee mbokk mu je même nu mu la mën a jegee nag, waxuma nga bàyyi ko de, mais bàyyi ko xel. À tout moment mën na la jaay. Jikkoy nitu Pastef fa baaxul. Xasuma leen de, dañ ko wane ñëpp gis ko, di ko doxee, di ko waxee. Xam nga nit génn kaso nga naan day dellu, loolu iñaan la quoi. Parce que justice moo xool kii waroon na ko yóbbu, moom moo xool ne kii naa ko génne. Nga ne non non, yow waru ko génne. Léegi kon justice bi nga wóolu woon ba mu koy dugal, nga wóolu ko mu dugal ko, moom mu justice gis ne deful dara mu génne ko, nga ne ko noonu warul génn. C'est-à-dire que kon jëlee fa magistrat bi nga dem àtteel sa bopp. Kon xam nga ne nitu Pastef du nit ku baax. Parce que xoolal loolu, maanaam acte bi ngay xool, nit ku génn kaso koo xam ne magistrat bi da koo téye téye ba gis ne kii deful dara, te ba mu koy dugal nit ñi ne woon nañ ko ki ngay dugal deful dara, mu ne naa ko bàyyi mu dem. Yow nga ne non day dellu. Dellu bi ban base nga koy teg comme ça?
Ku ci mel ni yow bi nga génne, am na ñu ne waroon génn.
Waaw, léegi ban base nga koy teg? C'est-à-dire que ki nga xam ne mooy maître de poursuite moo topp waa ji, yóbbu ko, présenté ko kii àtte, kii àtte ne ko man lii nga indi lii laa gis. Léegi nag tëj naa ko, lim li ma ko tëj méngoo naa ak la mu tëdd dem na. Non non, nga ne kooku warul génn. Te yow bi ñu la tëjee fii nga doon yuuxu woo damaa feebar rek, damaa wopp ak nañ dem ci sëñ beeg, nañ dem lii ak tàndarma ji, damay crise de grève de la faim ba génn. Yow war ngaa génn, mais kenn warut a génn. Xoolal ma Pastef ni ñuy fonctionner pend badji xeet bu mel ne Pastef. Man damaa yaakaar ne kii bi leen yàlla bindee, nu mu tudd sax, xalima bi ñoom rek la bind. Dama yaakaar dafa bind rek damm ko, dafa bind xalima gi tëjee ko Iblis damm ko. Parce que man genn eñaan gi, genn rankiñ gi, man loolu mënuma ko comprendre.
Mais koo pressentir ci poste ministre de l'intérieur, jàpp nga ne ñenn ñi war nañ ñëwaat, ku mel ne Ousmane Diagne par exemple?
mën nañ indi Donte Ousmane Diagne moo ma jàppal woon, mais mën nañ ko indiwaat.
Jox ko intérieur.
Au moins sax magistrat la, buñ ko indiwaatee nag may ko.
Man jàpp naa ni Bamba mi war nañ ko war a mën a bàyyi mu doxalaat intérieur.
Non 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 non. Bamba Nitu Sonko la.
Sëñ Bamba. Ami liggéeykat la.
Non, nañ ko fa, déedéet déedéet, Bamba koy du liggéeykat.
Yow gisoo Bamba en si peu de temps li Déguerpissement yi.
Non, du liggéeykat. Déguerpissement day liggéey, loolu liggéey la, loolu man mii sax mën naa ko. Non non, Bamba si moom liggéeykat. Ak contre ma ko dara nag, mais nañ ko fa jëlee rek. Sa waay, li jaadu woon mooy li jaadu Diomaye Faye war koo def. Du ma ko digal de, waaye sañ naa ko wax sama xalaat, mooy nitu Pastef yi nañ ko sori, nitu Sonko yi nañ ko sori, parce que moo gën ci moom. Ma waxati nag, daa gën ci moom, maanaam fexe ba nit ñi déggal Sonko di ko tarbiyewu. Xam nga mën ngaa bëgg Sonko te doo ko déggal, mais nit ñi ko bëgg di ko tarbiyewu, gëm Sonko, xam lu mu leen wax ñu def ko.
Ñooñu na fexe ak fu ñu mën a nekk nag, secteur bu ñu mën a nekk, na fexe ñu sori ko.
Kon yow jàpp nga ni Yenn postes yi, jàpp nga ni dañu war a gën a privilégier peut-être ñi bokk ci coalition Diomaye.
Moo gën ci moom daal. Non, man pas bokk ci coalition Diomaye. Mën nga bokk feneen fu dul Pastef. Mën nga bokk biir Pastef sax te doo jaamu Sonko ju fal la. Mais képp ku ci jaamu Sonko, Diomaye Faye bu bëggee jàmmam na fexe mu kooku puus ko. Bu kenn modifié samay wax nag, waaye na fexe kooku puus sori ko. Soo ko fa bàyyee, na indiwaat Ousmane Sonko.
Am na tamit
Ndax à tout moment mën na jëf-jëf yu koy yàqal ëllëg.
Ci rumeur yi tamit am na ñu doon wax lu tax tamit composition gouvernement bi yéex, c'est parce que amaguñu entente bi dëgg-dëgg ci biir Pastef ak si ñu nga xamante ni bëgg nañ leen puiser ci Pastef ñu bokk ci gouvernement bi.
Man ba jàpp naa ne président Diomaye, avant mu doon tas gouvernement bi, waroon na viser ay kiyam ba pare yoo xam ne viser na leen.
Ay profilam.
Waaw, viser leen, nga xam ne bu leen bu tasee bay consulter affaire day gaaw, vite fait lay doon, parce que fekkoon na mu viser.
Jàppoon ni président mi am na listam bu yàgg toog.
Waaw, mën na nekk ne ah man dama non, bu ko amoon bu yàgg toog, du bàyyi ay 10 jours sans gouvernement.
10 jours bëri na de.
Fukk dafa bari, 10 fan yoo xam ne Sénégal amul gouvernement, loolu c'est autre chose, tardé nañ lu bare bare bare.
Moo tax ma dégg ñu ne Boubacar Camara nee na leen ku ci nekk ci ministre yi préparer say document, xam ni passation yi day gaaw a gaaw a gaaw parce que déjà.
Non, day gaaw a gaaw parce que passation yi day gaaw te audit yi tam na gaaw. Pare nañ auditer direction.
Ngeen teg nga sa bët ci audit yi nag.
Dama ci laay lay la bu ma doon magistrat sax kay damay tàggu, maay tàggul sama bopp président. Su ma doon liggéey Cour des comptes wala IGE, bu ñuy wàcc ma yónnee président lettre ne ko baal mu jóg gaaw balaa ñoo sori te tëjal ma frontière yi en attendant.
Génn ci li nga ne. Mais bu ñu
Non si benn ministre yi ñu wàccee kenn génn.
Mais ñu taxawaat ci teewaayu Sonko.
Nanu audité ba pare. Te nañ dem déclarer ji seen patrimoine de. Nañ dem li déclarer ji ko en attendant.
Alors Nguer, ñu delluwaat ci Sonko à l'Assemblée nationale, opposition bi fas yéene jébal ab recours.
Waaw, noonu nañ génn ci loolu ñu nekk. Président rek moo mën a génne Sonko foofu te du ko def, ndax moom moo ne Sonko mandat mi ngi en cours. Sonko moom, Sonko président Assemblée nationale la ba keroog ñu tas assemblée bi. Opposition bi nañ dem defi leneen, moo gën.
Combat bi daal c'est perdu.
Non, am na yoo xam ne boo ciy topp bu yàggee da ngay day dem ba sax da nga naan kii yéenewu ma ko dara, wala kii dafa war a torox, wala kii warta liggéey, kii dafa war a taxawàllu ci. Bañ ko waree def defuñu ko woon ca L29 L30 la woon recours ba. Romb na. Sonko nañ ko bàyyi te dem liggéey yi, dem wax ak askan bi.
Mais Sonko ci assemblée dina neex de, ay ñoom Abdou Mbow ñëpp ci assemblée.
Waaw, fi mu ne nii Sonko may na leen tànk di.
Ñun tey ñoo commencé mën a yow dem di seetaan ji.
Sonko da daan wax jóg dem, xam nga da daan wax nga tontu ko mu ñëw tontuwaat la. Saaga la, xas la. Léegi Sonko fa mu toog lay toog, ñu koy xas di ko wax kasembe te du mën a participer ci débat yi.
Ah waaye kenn du ko Président assemblée deuxième personnalité.
Gis nga lim maye bañ a ka. Bañ lu leen Ku mën a yàq président première personnalité doo bàyyi deuxième.
dañ ko war a jox cër.
Te gis nga géttam googu, ku ñu wax dara boo tourné ci moom ngay fayu, da nga koy gestu nii fayu ci moom.
En tout cas dellu si bi kenn.
Loolu mooy problème bi de. Fi ne nii maye na chaque jour député yi di ko gis, chaque jour lu ñu ko bëgg a wax wax ko ko. Fi ne nii bu mu la jaaxal dinañ ci ñëw. Benn député wax ba mu neex ne ko lijjanti sa audio ya ca Amir Abo.
Waaye yow.
C'est autre chose quoi.
Waaye ngeen kan mooy Amir Abo? Man maa ngi gis naa internet bi ñëpp naa Amir Abo, doo expliquer ma kan mooy Amir Abo mi live rek. Gis naa ko tamit mu ne kii, gis naa Babacar Touré Kewoulo ni ko wan ñu say patrimoine. Amir taay mu ngi live rek de, yéen tamit ngeen ci dugal seen làmmiñ. Xam nga yéen bëgg leen jàmm.
Xam nga réew mi Xam nga réew mi lu tax mu neex? Xam nga réew mi, man Yàlla daa dogal jabaru Jabaru Amir mi Yàlla daa dogal muy sama nit.
Amir fu mu nekk sax moom?
Daan ma woo lu yàgg te xaw ma woon ne sax jabaru kii la de. Yàlla xam na ko. Bi ma Amir ne ma sama jabar yéen a ngi déggante, dama ne ko kan la? Mu ne Mariama. Ma ne ko oh, lii de xanaa Yàlla rek ko mën. Mu ne ma bi may nekk pavillon spécial woo naa la, nga ne ma rappelé waat ma ci kanam, xaw ma damay def émission. Ma ne la suba laa lay woowaat parce que suba laay mën a woote. Mais Amir mii dafa yori yëf. Yëfam yii nag dafa am koo xam ne. Koo xam ne Moom dañ ko tëjoon.
Amir la moo ko metti moom?
Man bettitu Amir sax du ma ci sori, mais yëf yi ak information yi dégagé ak audio yi may déglu, lan moo wundu yëf yi? Man foo am damaa dañ kumpa. Parce que xam nga MC Niass yoroon na fi audio mu intéressé ñëpp. Lu tax audio yi Amir yi new intéressé wul nit ñi? Affaire yi newul ci Mbàkke la sant ak Jóob ak Faal, newul ci loolu de. Xam parce que bu ñu la bëggee diaboliser dañ naan waaw moom kat nee na nangam. Xam man lan lañ ma daan wax? Moom kat nee na magu Aji Saar moo tax ma leen loolu. Xam nga loolu bàyyi nañ ko parce que dama leen wax maa tey. Léegi abo na leen wax de maa tey naa sant sax ñing, waaye audio yii ngeen war a lijjanti ñi ko wax anañu problème bi.
Mais Amir tamit moom de moom yi muy def nii lan la ci jublu?
Non, moom xam nga mu ngi faj mer.
Mais ci biir faj mer bi day génne waale information.
Moo tax ma lan la ci jublu?
Non, lim ci jublu moom moo koy xam. Lim ci jublu, maa ak yow waruñoo intéressé. Xam nga lu ñu war a intéressé? Information yiy génn. Xam nga xale bi nekk fee Xalal.
lim ci jublu intéressé na ma nag. Parce que yow mënoo di ànd ak ay nit, dem ba ci biir nga toog di leen live.
Waaw, looloo naqar la entre moom ñoom.
Et puis live bi dafa bari, moi je me perds, man damay jég saa rek gis ay
mat na une heure de temps, ay 2 heures. Xam nga problème bi mooy du Amir ak gars yi ànd ñoom bu ñu intéressé ñun. Xam nga lan moo ñu war a intéressé? Information yu muy dégagé, maanaam xale bi ne ci mbedd bi yuuxu naan wuyaa yooyu suñu kër a ngi lakk. Yuuxu yi bu mu la intéressé, kër gi muy wax mi ngi lakk, nga war a lijjanti fan la nekk. Fi ne Amir am na lu ko naqari, mi ngi yuuxu naqaram, mais ci biir naqar bi am na lu muy jox Sénégalais yi.
Léegi lan moo ñuy woo?
Ndax mu ngi ñuy wax ba wax ñu 560 millions yu benn jigéen jël daw, mais yooyu war na la intéressé quand même.
Lan moo ñu ci wóor? Ani firnde?
Non, xam nga moom bi nga koy wax te ba tey tàllal na loxo justice ne dafa bëgg ñu woo ko. Penda, lu ci des?
Ah, mu ne dafa bëgg justice woo ko.
Waaw.
Kon na ko justice
Ba pare ne am na yeneen yu ma denc yoo xam ne justice rek laa koy jox. Waa lii leerul, Penda.
Ah, kon na ko justice woo.
Xam nga lii du lu lëndëm.
Al
Moo tax Sénégalais yi wur bu ñu fi nekk, Babacar jaar fële, ay Solution TV jaar fi ñuy fen, déedéet, yooyu ñëwuñ ci. Xam ci luñ ne li mu ne nañ ko woo, nañu saisir ne parquet saisir rek ne ko ñëwal.
Waaw, Amir tamit ba buñ ko woo.